Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche.
HDP et Religion.
Tuxuk sëñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag, jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi. Tuxu gi dafa am ay sababi zaahir, am ay sababi baatin. Sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso, mu ne sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali. Nee na nettali na ko ne ko li sabab sëñ bi tuxoo Tuubaa sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuubaa ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna, nit ñi ci desit tuxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc ci Tuubaa. Ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des. Loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon. Dafa am programme bi mu nos bi mu nose woon, dafa am ponk bu ci yàqu. Ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll, ñiy liggéey nekk ci ak wàll. Ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo, waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom. Jàngkat yi day bëgg ñu beru, liggéeykat yi beru, bëggul ñu jaxasoo. Ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu, ñii di jàng, ñii di bayit, bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom. Loolu benn la ci. Ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba daana ko wax, wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir, wax na leen mbirum aji googu. Sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibe gànnaar yi, Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan, ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami, wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina? Nee na ma ne ko waaw, ana fu ma koy jële? Nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj, te bu at ca mujjug at mi nga ñëw, balaa at mi jeex nga ñëw, ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji. Nee na bi ma demee di waaj, di waajal sama bopp, di waajal sama njaboot, jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi. Nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy coow yu bari rek. Sëñ Mbàkke Buso nee na nag bi loolu amee, fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu, muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji, ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso nee na daf maa woo waxtaan ceeg man, diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññeetle diggante ñaari kuréel yooyu, muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des, xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saar dem, ñoom ci seen jëm bopp it mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey. Mu ne ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàng, mën a jàng, mën a jàngale. Nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdurahmaan ngir njàngaleem alxuraan, tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam. Mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos, bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag. Ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi, daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi. Mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot, kilifa njaboot gi. Bu defee ñiy siyaare si di andi ay addiya, bu ñëw yem fi yow, yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si nga yegg si, waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko, waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon. Waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow. Sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu. Nee na ma ne ko waaw, loolu de xalaat bu am barke la, rafet na incha allah. Nee na sëñ bi daal di tàmbalee waaj, waaye nag ci suuf di waaj waajtaay boo xam ne feeñut, ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom. Bi mu ci dogoo nag, bi mu dogoo ci dem, te boobu fekk na nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Bousso bi, te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek, daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor, mel ni aajowoowu ma.
Sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal, mu dem yëgal ko ko, waaye loolu diis ci moom lool, diis ci sëñ Bousso bi lool. Diisaay gi mooy dafa xam fiiroog buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ, ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon. Naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom, duñ joxe seen doom daanaka. Kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii, te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seen doom. Mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp, doomi soxna yi ak caddu yëpp di ko takkatoo rek, loolu rek la doon ragal moom sëñ Bousso. Tere na ko ko, waaye du tere jahran nag, daf ko ko tere ci gaaral rek, won ko daal la fa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp, won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof. Mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoowut ak seeni aada ñoom, waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek, comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo. Ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa. Naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it, ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe, daanaka dee sax leen ko gënal. Noonu la sëñ bi laxase ci weeru sawaal ci atum baysasin, te mooy 1312, dem Jolof. Noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari, ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa. Loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari. Mu des sababu baatin bi, lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin. Sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Tuubaa, wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti, biir weeru koor ci atum baysasin 1312 yooyu, ni ko sëriñ Abdul Ahad net la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudus, ci jàkka jooji, jàkka ji sëñ Mbàkke Madina yeesalaatoon defaroon, da ko moo ko tabax sax. Ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey, bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine. Mu waxee ne waa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi, waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine. Bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal liggéey boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow. Boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar. Nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret ci daan boole nit, te tuur deret faat na. La la ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu. Ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu zaman, bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko. Waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool, waaye nag sama gis jël na loolu, te it ruu gi laa xamul lu mu àttan, waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko. Nee na foofee la jaayante ak yonente bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Nee na yonente bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn, ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk, te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tis kepp ci lay jaar. Loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari. Ba mu demee Mbàkke Bari liir bu gàtt la fa am rek, jaxase yi tàmbali, ñu tàmbali ko jaxase ak tubaab bi. Ba lay xew xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar.
Bañ àtte boobu ñu àtte ci 18 fan ci weeru safar. Kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit, 4 weer la fa am. Digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo, nga xam ne 18 fan ci weeru safar ci atum jay sasin, mooy 10 fan ci weeru août 1995, ci la àtte boobu am.
من جميع الأسى وكل
Ci la génn gi Jolof am, génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar.
إنني عزت
Sëriñ Bachir mi ngi wax ni Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis, lépp day mbirum bàttin moo xam ni zahir si dina am, waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. Moo Sëriñ Bachir wax na ni Sëriñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. Booba gone la moom Sëriñ Amsatu, mi ngi toog ci seen diggante, ci seen pegg. Sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur, dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. Nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun danga faa bëgg a dem? Nee na sëriñ bi ne ko déedéet, bokkul ci xeetu tukki woo, waaye ab tukki la. Kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu yi te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. Naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam, di raj rajloo, di wej wej, di coow, kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna, loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon.
من به رام
Sëriñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi, benn bis mu ñëw ci jàkka ji, nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. Sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jege, kenn du ma ci dimbale, kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah. Ñenn ñi naan ah xaj na dafa bëgg a aji, ñenn ñi naan xaj na daa bëgg a dem tukki tukki wax day wéet moom képp ci àll bi. Xalaat bu ne ñu am ko ci, waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a junj. Mu ne xaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma. Ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi, génn gi dem ci géej gi lépp sabab. Bokk na ci li mu wax ci ay xasid, li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi: sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wax na li sabab tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit, dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi.
استقامة وانطلاقا.
Kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey
وتم
tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zaahir ak sababi baatin, waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. Sëriñ bi bi mu wàccee Mbàkke Baari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. Sëñ Mat Lamin nee wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa, njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu, lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii, ñu ñëw di buur buur la ci suñu kaw. Daal ni ñii ay buur képp la ñu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii. Daanañ leen dégg nag, daanañ dégg seeni mbir. Daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun, tey duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii, ci nii ñu mel ni duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si. Façon waxin bi mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari. Waaye loolu mooy yoonu Yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek, jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal. Ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi, waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jeng jëm ci kenn ku dul Yàlla. Sëñ bi ci doyloo gum doyloo Yàlla ak wan gannaaw gum wan gannaaw mbindeef, wax na Yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani.
Ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal, mbaa jinne defal ma ko, mbaa nit defal ma ko. Li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ixsaanil bariyatil xijaab. Ngir yow su ma la ñaanee nga gàntal ma, loolu mooy jëmme ak may, ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ixsaanil bariyatil xijaab, te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom, te loolu dara jëru. Moo tax nee na ma ñaan Yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man, moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika. Kon Yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal. Jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara, du xeemem dara ci kenn ku dul Yàlla. Waaye ci sifatul jalaal bi, melow jalaal bi, jamaal bi, ci la ko sunu borom di feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom, Yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal Yàlla ci ñoom. Ñaari melo yooyu noonu la nit Yàlla yépp di doxee, yonente yi ci lañ daan dox, awliyaa yi ci lañuy dox. Kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxe ñu ñagas, ñii iñaane ko, ñii jublu ko jaxase, noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi, sàkku féete ak moom, délégation di ñëw, lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si. Waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme, di continuer seen liggéey rek. Noonu lañ continuer seen liggéey. Ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom.
وبه سرمدا تولموني والتحت لي اختفاءه
Ndax ceddo yi fi jëkk a nekk, yi fi nekkoon, daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi. Bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonee ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañ yor, mënatuñ ko, duñ man lu dul occasionné ci jaxase yooyu, jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi, ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi, ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku.
يا مقيسا يحين كل فقير فك
Boo defee nag jaxase rek, kii da leen a bañ, kii nanguwut a joxe li mu war a joxe, diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom, kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp koppal, léegi mën na fi andi lu rëy rëy, mën na fi andi ab guerre. Te boobu sëriñ bi daa bari ay bari mbooloo, bari ay talib, ñu ngi koy ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam. Ñu lépp ñu ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus géej gi sax dañ ko xuus.
واعيا جميع
Ñaar bay mbiram mën naa lënt ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ, ndax
وتجود لي بعزمة في دوام
comme Maba Jaxu ab xeex la, jihaad la woote woon.
والفتون.
Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar,
قضاء حاجي وبشر
muy càllal ak xare goo xam ni sax na fi lu mat 100 at.
وقروني.
Jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal.
ربي خذني
Jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi. Nasiruddin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islaam.
ولي زاد بناس
Noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof, doon Leclerc.
ولي العسل كتاب قريب.
Mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam, day jàpp ci li ñu koy wax rek.
ساد بناس ما بيت قطعا.
Te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak bari taalibe yi, foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek fokk nga ragal ko. Ñu daan dégg it ni mu woyofale mbiri àdduna yëpp.
عليه وسلم.
Ku xamul dëgg dëgg mbiram fokk nga ragal ko, waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyofale mbirum àdduna ak ni mu bañee ab xeex. Daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ni ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay, loolu daana ko naqar lool. Ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram, waaye ña ko xamut it fokk ñu di ko tiit rek.
سلام ربي وتوبا.
Waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej géej ba wutul, moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi, mu nekk fa dafa jaamu Yàlla, mbaa mu dem
لي يا
ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wét.
ak jaamu Yàlla, ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes. Te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a laabiire Lat Joor ma ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer. Ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na, dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu Yàlla, bu boobaa Yàlla dana la may lu gën li nga doon sàkku. Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu, ba noppi joxaat ko meneen misaal, ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de, ni ma leen mën a misaal, ñu ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare, di leen di sonn lool ca dund ba, di ko raay ngir bëgg xayma am xaymate lool ci mu duuf. Waaye xar yi dof guñ dof mujj ñu ñi dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi, defee ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si. Kooku muñ ga muy muñ ci dañ googu ñu koy dañ du dara lu weesu rek di ko waaj di waaj xam ne am na bis sàngam bu ko soxla, te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek. Daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi, tekkeeral giñ tekkeeraloon, man giñ mënoon a ñëw ñu kirtim lépp nangu ko ba noppi di teey lépp, dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko, ba xam ni ñuy doxee képp, waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale daal. Loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam, dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àdduna la yoon yu daan xëccoo képp. Sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee, nii ma leen waxee rek la demee. Ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ca kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp. Noonu la biiram meloon, waaye nag Yàlla mooy def lu mu bëgg dina ko wutal ay sabab rek. Bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga, bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag, la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar. Waaye gouverneur boobu ku tey la, daawul jekki-jekki rek ni sëbax ci mbir, waaye dafa dem ba am luy nuru preuve. Preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof, Ma Abduloo, ku ñuy wax Ma Abduloo daje fa ak moom. Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase. Léegi Ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko, xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la, waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am, ni ko anam ma xool ndax baax na. Bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy ese, ci la ko tamponné ci aw kayit, fexe ba lem kayit woowee yóbbu. Ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag, ci la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam nangam nangam, baal wan ko ni ko daal ba yóbba wàcc ndax ñun jihaad moom tax a jóg. Loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér leen li ñu koy tuumaal dëgg la, léegi bëgg naa jihaad ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam.
إلهي يا من عليه اتكالي فك كابلي
Loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko, mu woo sëriñ bi mu ñëw pour waxal boppam. Boobu sëriñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal. Mu yabal boroom daaru, moo doonoon rakkam di loxo ndijooram, mu wujjil ko. Waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw, te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi. Tax sëñ bi loolu da ko daan def, waaye ak woyofalam àdduna la, du siggi xool kenn.
مكابل في سجود
Bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen, buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la. Daal di mer, daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko. Mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sàkk wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am, ndax jàpp ndax di am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool. Waaye sëriñ bi yëgu ci dara.
Bañ leerale ko noonu, nee na mu wax ni xamoo ne mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu. Daal di yebalaat borom daaru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon, waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw, waaye buñ sonal seen bopp, buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay, ndax fii aw ay amu fi, ab xeex it amu fi. Borom daaru jëm dem fekk leen Jeewal. Sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làppatoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg. Nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom. Borom daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax. Nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp lii ko sabab. Nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom. Nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète, mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko ko. Nee na commandant bi ne ko bismillah, ne ko acca. Nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppiku dafa daal dañ, ma gis mu daal di kanam gi soppiku. Nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii.
HDP et religion.
Ne ko ginnaaw noonu la demee kon du ma ñëw, waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxel bi pour mu ñëw fii ëllëg. Daal ni ko léeg-léeg mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk. Borom daaru nee na rambaajkat bu mag boobu bi mu xamee ni xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut, ngir bëgg daal waxtu yi wees, waxtu yi mu war a wuy si wees ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal. Mu yeexantalu di tayal tayallu ni ma nag léegi tàngoor yi mënuma ci dem. Nee na entrepreneur bi dana ma tàngoor yi mënuma ci dem, da ngay xaar ba kër gi sedd. Nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti, mu ne ma léegi du ma dem te réeru ma, te boobu reer nee na kenn taalagu. Nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal demal, bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd rek kii mu ànd ak yow. Ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar. Borom daaru nee na mu boole ma ak benn waaye ba noppi dénk ko ci suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi. Waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war. Borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji, ma daal di koy bàyyi, daal di sukkandiku ci biddiw yi, daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tiim Mbàkke Bari googu sëñ bi nekk, ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg. Nee na ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba, bagage yi it takk na ko ba mu wër ko, taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yenn bagage bi léegi taxaw, ñu ngi taxaw ñoom itam. Nee na bi ma ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def, nee na ma wax ko li xew. Nee na bi ma daataan àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim na tilim joo xam ne aaje na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole, waaye nag andil ma fas wi rek. Nee na ma andi ko fas wi, mu daal ne kon dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne luñ ko dénk du sànko, kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi, njaboot gi it ñu ngi noonu ci sa loxo, kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk. Boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal, boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Tuuba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek, fa la ci neex nga tànn ko sanc fa. Daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni lépp ci loxoom la nekk, jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rekki mboolem rafet rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom.
Mu mel ni li suñu Borom di wax ni baabun la baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibali al azab. Kaw gi nii day mel ni lu metti lool, mu mel ni adduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet ndax 10 nit képp la àndal dem. Waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu Badar ñoom, ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu Badar ñu ànd ak moom, mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàppale Yonent bi ca Badar. Loolu ci lay wax.
HDP et religion.
Ànd boobu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Muy maa ngi dox ànd ak way baax yi ca dem may dox, waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ak ñoom di apprécier masiri mahal axyaari.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche.